Fi Sëriñ Tuubaa, waaye di ziar Sëriñ Fallu moom Cheikh Modou Fadilou Fall, di ziar bu baax Sëñ Modou Ndiaye Ibnu si Abdoulaye Ndiaye Tawfeex, waaye di ziar Sëñ Bëgg Bamba maam góor waaw góor ci bis bu tedd bii mu woote, di ziar mbooleem sama jarbaat, samay rak, samay doom yi nga xam ne ay tuddkat Yàlla lan te ñoom ñëpp ñi Yàlla dogal na daje fi te bëgg ma lool, am fun ma teg te dara warulu ko lu Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Ñu ngi leen di delloo loolu bu baax a baax a baax a baax. Su ma jëlee kenn ci seen biir rek, bu ma ko tuddee rek tudd naa ñëpp, muy sëñ Lamine Sène nee toog. Bu ma ko tuddee rek tudd naa képp bépp tuddkatu Yàlla. Bu dee ci wàllu xasida, bu ma tuddee sëñ Cheikh Thioune, tudd naa ñëpp. Kon dañuy barkeelu rek di woon sëñ Maam Góor ni ko lii fàttewuñ ko, ndax xam naa ni bu dul première édition ba di deuxième édition ba, man maa ko jàng. Première édition ba wala deuxième, ragal naa mu doon première édition ba nag ca bu njëkk ba. Kon buy law ba tollu fii rek, lépp Yàlla la. Di sant bu baax ki nga tudde bis bi, wala ki bokk ci ñi nga ko dara jaale, di sëñ Modou Ndiaye mii toog direct. Kon moom la mu mat ko sëkk nag, ndax waajuram léppam Cheikh Modou Abdoulaye Fall la. Waaye nag mu jël ak njureel jënde ko ak taalibe, am ab yar, am ay teggin. Sunuy nopp sax laay wax, ba muy ànd ak waajuram ba sunu jonn Yàlla tey jii ëpp na 30 at, fu mu mas a dem ñoo fa ànd. Kon mën naa ni sunu kanam la ganee àdduna ci saayir si, ndax kenn du leen mag. Jimmi ci kanamu waajuram moom ñuy toog ñépp fekk maag waajuram. Kon bu ma demee ba mu ñëw toog nii, ma ñëw toogal ko ni may toogale waajuram, melokaanam la. Ah, dama ni bu ma demee toog ni may toogale waajuram, ma dikk toogale ko noonu. Barki Cheikhul Khadim, jukkoom la, ndax sëñ Cheikh jukko dafa doy waar. Jukko nit mën naa sant Mbàkke, nit mën naa sant Faal, mën naa sant Buso, mën naa sant nu sant kawee. Waaye ku la gis nag, bu la nuyoo, lamb poosam jox la, sa maama tax wala sa baay. Waaye bu la miinee di ku toog say tànk nag, sa jukkoo rafet, te jukkoom dafa rafet. Kon lii daa mel ni mën nañ ko tudde barke Alxuraan. Kon dañuy barkeelu rek, bàyyi sarax, dañuy barkeelu rek, daal di joxe micro bi, yëf yi jàll. Barke Sëñ Tuubaa. Cheikh Modou Ndiaye sama waaji lay waay, Modou Baye jili lay lay la waay, moo jara waay.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Rasuulillah moo jara waay.
Waaw.
Sama turandoo
ay waay,
moo jara waay.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Diine jara waay. Rasulillahi sama waaja lay waay.
Ay waay, mamaru diine
Moo jara
la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Cheikh Modou Fallou Laay, Cheikh Modou Fallou Laay, Cheikh Modou Fallou Laay, Cheikh Modou Fallou Laay, Cheikh Modou Abdoulaye Fall, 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 Cheikh Modou Fallou.
Dama màggat léegi nag, dama màggat léegi, xale yi léegi màggat naa fi mu ne nii, li ma wax rek sonn naa, dama doon barkeelu rek, barke Sëñ Tuubaa. Kon dañuy barkeelu ci sëñ Modou Aminta Fall. Ku sopp Cheikh Modou Fall lay yëkkat sa loxo ca kaw.
Ah, loxo ca kaw. Cheikh Modou Aminta Fall naari Baay Fall. Lu may tàmbalee lool ca.
Dañ doon barkeelu rek di wax ni seen maam lii lépp seen maam. Dama juddu am 7 ans laa tàmbalee yor micro ba am 50 et quelque ans, di ñaan mu mat 100 ci ànd ak wér, barke Cheikh Fall. Waaye li ci neex mooy ñama àndaloon ñuy samay morom di def saa yi, Yàlla xiir ma ci lii. Ku ci mënta bàyyi yaa ngay ñuulal. Ma ne ku ci mënta bàyyi yaa ngay ñuulal. Li tax seen maam du nit laa wax, waaye loo gën a weex gën a xew muy lu baax. Foofu laay waxee. Moo tax nii laay bàyyi sama karaw, ndax keneen kuy def leneen soo demee ba jëmmi jamono rek bu sa karaw commencé changer rek moom rocceeku nga, bokkatoo moom, wala da ngay ñuulal soog a dem. Waaye bu fekkante ni ci lislaam la ak fu mu mën a doon, loo gën a weex gën a bokk. Barki Cheikh Rafal. Kon loolu lu baax rek ko man, te loolu lépp seen maam la. Ñu ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa, li seen maam bëgg ci yéen yàlla na ko am ci barkeb Seexul Xaddim. Ndax lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatu xaraar wa inni ahmadu, waaye zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabi soo tajtahidu. Loolu rek la leen seen maam ñaanal, te dana leen dal, ndax Sëñ Tuubaa moom lim ni wa masalu munkiru wa nakiru jawaabu wa indi, waxuma la laaju munkir ak nakir sax maa ko yor, teg ni ci fu kullu man sa aleni fali jawaab, ku ma laaj sax fekk fu tontu bi, waxuma la ak leneen. Kon seen maam mën na boppam, man nanu, yàlla na nu doon lay jàppale bi jaay Seydina Muhammad. Di fàttali ñëpp le 10 janvier mooy màggal gi sëñ Ablaye Ndiaye Tawfiix di def, muy wayjuru kii doon màggal gu mag fee ca Touba Tawfiix, nga xamante ni ren incha allah mooy 29e édition, 20eelu at bi. Bis bu nag lay sant, waaye sant gi fes gi nga xam ne ndigal la ci amul Cheikh Modou Ablaye, incha allah ren mooy 29e kii bi di doon la incha allah samedi le 10 janvier incha allah. Ñoo ngi tuubal ñëpp, di jéggulu ñëpp, di balu ñëpp ak kenn ku ci nekk ka nga dendal jox ko sa loxo, baalu ko ak baal ko ca ree ko ca xam ne jamono jii réente leen. Nit ñi dañuy mer ca xamul dañuy mer lu mu doon. Réseaux sociaux yi dañuy mer, télé yi dañuy mer, rajo yi dañuy mer, te ñu am Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Nit ñi dañuy mer lu mu doon. Li xew ci dëkk bi kenn xamul lu mu doon. Nit ñi nan ree, nan ree, bëgg Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Maa ngi jégalu ñëpp. Sëñ Fall am sa micro. Sëñ bi kat lii nit ñi li ñuy mer, sëñ Fall ko mer rek. Ah Abdou.